Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk taalibe yi, mbokki am di jàmm yi, suñuy soppe, suñuy xarit ak képp ku ñuy suivre ci chaîne mystique bu YouTube bii di Mystique Licite 5995. Man sëñ Abdoulahi Wade Ndiaye fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan wu gàtt ci benn tur Yàlla bu am solo. Nekk tur Yàlla boo xam ne nag dama gis lu bari ay sëriñ di ci wax. Wax dëgg fa Yàlla ñu nangul leen ci seen xam-xam. Waaye nekk tur Yàlla boo xam ne tamit liñ ci nit ñi xam wala boog liñ ciy fësal, liñ ci réeree ko ëpp. Damay toog dégg ñu bari naam ma yow xanaa xamoo ay talsam, talsam yi xanaa xamoo ko, wala xanaa xamoo tur Yàlla, ndax duñ la gis sa seen YouTube bi lu bari ngay waxtaan ci yenn tur Yàlla yi, rawatina yenn talsam yi. Ma ne leen bu fekkente ne xam naa ko tamit du ni ngeen jàppee ne noonu laa ko war a xamee, noonu laa koy fësalee. Parce que nit ñi dañu jàpp léegi ne ki xam tur Yàlla rek mooy kiy toog ci YouTube bi jël ay talsam di dugal. Déedéet, ki xam tur Yàlla dëgg bu ko xamee da koy jël fonk ko, te du ko jox nit lu dul nit kooku daf ko sàkku ci loxoom, waaye du ko jox nit lu dul nit ki daf ko jaral. Parce que tur Yàlla yi du fowkaay. Te wax dëgg fa Yàlla am na ci ëpp bokk bañ koy am dañ cee sonn dugg àll bi fu ñu yaakaar ci borom xam-xam wala nitu Yàlla ñu dem fa. Xam-xam boo gisee léegi li tax barke bi dem, parce que nit ñi daf leen a jaralatul. Da ngay gis koo xam ne day bëgg a toog ci biir këram, lu mu bëgg rek ñu jox ko ko. Bëgg bu toog ci biir këram lu mu soxla rek ne la yóbbante ma ngay envoyé ko par WhatsApp. Xam-xam demeewul noonu. Pour nga am ci barke dëgg, faw ka la koy jox xolam sedd. Nit nag mun na ñëw yëkkati tur Yàlla jox la ko, may la ko, fekk joxoo ko dara, mais na fekk nga defal ko wala nga mel ci moom melokaan boo xam ne dana sedd xolam. Waaye nii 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 rek damaa bëgg jox ma tur Yàlla sàngam ñu jox la, wala ñëw dugg ci internet bi tur Yàlla boo jekku jël. Loolu dafa xaw a doy waar. Am na ñuy góorgóorlu gaa di ci dugal ay yoon yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ku ko gis dana nekk yoon yoo xam ne yu tawféex lay doon. Waaye boo leen seetloo ba tey taxut nit ñi seen aajo faju, parce que lii talsam ci biir internet bi, ci YouTube bi, kenn mënu ko lim. Waaye talsam yooyu li ko jëfandikoo ci ay nit kenn mënu ko wax ni mu toll. Waaye est-ce que ñëpp jëriñoo nañ ci? Am na ci ñoo xam ne seen ijaaba képp moo tax ñu mën a jëriñu si talsam bi. Waaw, waaye du question de matale gum matale. Waaw, maanaam am na ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen, seen ijaaba toll na foo xam ne lu ñu laal gis ci résultat. Mais ña nga xam ne tolluñu foofu mun nañu liggéey yoon bi donte mat na sëkk, mun nañ ko liggéey ay at duñ ci gis dara. Kon loolu moo lay wan ne tur isne daf ci baax, barke daf ci baax. Man nag la mag ña daan doxee laa fas yéene di doxee. Am ñoo xam ne danañ ne dafa ngott ci tur Yàlla wala nangam, ngottu ma ci, parce que secret yi may dugal ci YouTube xeebu ma ko. Am na ñu ko bëgg te mënuñu ko am. Kon su ma demee ba di ko partager rek, sant Yàlla. Am na ñoo xam ne tamit li ñu yor du jeex, mais xalaatu ñoo yëkkati benn alif di ko dugal ci internet bi. Kon ñooñu ñu tanee leen ko. Waaw, ñooñu ñu tanee leen ko. Tey nag dama bëgg laaye biir ci benn tur boo xam ne tur la boo xam ne tur wu am doole la, ismulaay axzam la, waaye tur boo ama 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 doole la ci lépp nag, ci wilaaya, ci wërsëg, ci koom ak lépp lu waay xalaat, ci kaaraange. Tur boobu nag bokk na ci tur yi nga xam ne ràññee nañ leen ci barxuut, muy tur bii nga xam ne dafa jàpp 913 di lamu xana jaqadin. Waaw, tur la boo xam ne suryaan la, waaye ba tey tamit mun nañ ko dugal ci barxuut rek buñ bëggee noppale ko. Waaw, ci turu barxuut yi la bokk. Tur la woo xam ne nag wax ji bëri na ci torop, chaque jour mun nga dégg nit di ci wax, waaye jëmmi baatin bi ak la cay jëriñ moo naqaree am. Li tax tur Yàlla dees koy gëstu, dees ciy def yitte. Tur la woo xam ne lu mu néew néew jël naa juróom-ñaari at di ko gëstu. Waaw, loolu moom sama baat ca kaw, duma ci teggi dara. Juróom-ñaari at laa toog di ko gëstu. Mu nekk tur woo xam ne nag pour man lu ko mën ci tabdil ak kimiyaaw amul, waaye lu ko mën ci faj xaajo pour man amul. Parce que li tax mooy dafa bokk ci tur yi nga xam ne asraar lañ. Paaka ñaari boor la, day dafu day jalbu, te lépp lu ci waay soxla boo demee ba gëstu da nga ci fekk la ngay soxla, da nga ko fa fekk. Moo xam ci wilaaya la, moo xam ci mbiru àdduna, moo xam ci wàllu wërsëg, moo xam ci wàllu kaaraange, moo xam ci lu mënti doon rek. Boo gëstoo tur wi dëgg da nga ko am. Te lu ko gën a mën a maye rawxaan amul. Ñi nga xam ne dañuy sàkk am rawxaan, wala ñi nga xam ne dañuy sàkk am taalibe jinne, mais jinney jullit, donte jinney kéefar mun nga ko ci am, mais jinney jullit képp koo xam ne bëgg nga ko am ci nu gaaw te amul lor, fekk nga xam fi ngay jaar. Boo ko jaaree ci la mu xana jaxadin da nga ko am. Tur nag dafa baax balaa kaa nit di jëfandikoo mu xam lu mu doon. Waaw, tur la woo xam ne nag ci ñi ko xam wala boog ñi nga xam ne bëgg nañ ci jëriñu, moom nuuraani yu la. Donte am na ñu koy dëkkale ci zulmaani yu, naan tur bi dafa zulmaani yu. Déedéet, zulmaani yu, parce que lu tax ñu bëri ñu di ko wax mooy lim bëri jinne, ndax tur bu bëri jinne la nag, loolu moom kenn du ko weddi, tur bu bëri rawaan la tamit.
Ndax tur boo xam ne doom boo ci jël rek la mu am ci ay jinne ki rawxaan, suñ la waxoon lim ba nga ne lii est-ce que dëgg la. Kon nag moom bëri na doole ci fànn woowu, mais taxu koo doon zulmaan yu, turu nuuraan yu la. Te loolu pour nga xam ko, boo demee ci istixraaj yi nga xam ne boroom xam-xam yu bëri d'accord nañ ci, boo demee da nga fa fekk istixraaj yii. Muy tur bi boo jëlee faatixatul kitaab génn na fa, génn na fa ci rawaan, génn na fa ci tur Yàlla. Ndax boo jëlee lillaahi rabbi rahmaanu rahimu maliku dalay jox 913 tolloog ndamu xana jaxadin. Waaye boo jëlee demee ci daayiratul fulkil asir nga xam ne 49 tur rawaan a fa nekk, ñii ne tur Yàlla la, ñii ne tur rawaan la, nga xam ne moo ngi jeexee ci akraaka ruukin, tàmbalee ci bi xal-xale yuuhin. Boo jëlee tur bii di rëx taw jafiiqin nga xam ne moo jàpp 913, nga xam ne faatixatul kitaab la génnee ba tey, moo tolloog la mu xana jaxadin. Kon foofu rawaan génn na fa. Waaye ba tey tamit boo jëlee ismu jalaal ëhmu saqaku xalaxu yasu di 644, nga dolli ci allahu Muhammadu di 158, nga dolli ci tur Yàlla bii di kaafi di 111, ba tey dafay génn ci tur bii di la mu xana jaxadin. Kon tey la mu xana jaxadin istixraaj bii ma wax, képp koy zikkar xam istixraaj bii rek jàppal na yaa ngi liggéey ismu jalaal, di liggéey allahu Muhammadu, di liggéey Yàlla tur Yàlla bii di kaafi. Xam nga loolu lu ko gën a foor amut, dara génn fa ci tur Yàlla. Ba tey tamit boo jëlee waarisu jabbaaru, nga xam ne ay asmaawulaay xusna lañ, waarisu ak jabbaaru boo ko tey ba tey boo ko jëlee dalay jox 913. Waaye boo bëggee gis aaya bi nga xam ne jàpp na ko ci Alxuraan, jëlal aaya bii di alam yajaxal kaydahum fii tadlilin, boo ko jëlee moom tamit daal di koy xadat dalay jox 913. Kon nga xam ne tur bu mën a xeex la, tur bu mën kaaraange la, te ku koy liggéey ku laal, ku lay laal wala mu dal sa kaw day yàqu. Tur la woo xam ne nag ku ko xam dëgg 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 dëgg, billaahi barke alquranul karim, doo tàqali ko xaalis, doo tàqali ko alal bu mu mënti doon, doo tàqali ko mbooloo, aajo boo am dana faju, da nga am ijaaba, da nga am kashfu, da nga am leer, wante macha allahu rabbi da nga am wilaaya, lépp daal da nga ko am ci kàttanu Yàlla. Maanaam tur la boo xam ne bawul dara. Moom nag liggéeyam li ci gën a bëri du weesu juróom-ñaari fan. Juróom-ñaari fan yooyu dafa taxaw ci juróom-ñaari xaraf yi, ndax moom mii di la mu xana jaxadin dafa dugg ci barxuut ba mu mat sëkk. Fajasun sazaqazun, fonction bu mu occupé la mu xana jaxadin occupé na ko, ndax ñoom ñaar la plupart du temps ñooy ànd. Te pour nga liggéey fajasun sazaqazun pour jariñu si dëgg, faw la mu xana jaxadin ñëw. Te bu la neexee sax barxuut yépp loo ciy liggéey, moo xam xaatimu Suleymaan wala lu mu mënti doon, bu la neexee bañ a jël fajasun, jël la mu xana jaxadin képp ak doom yi, parce que ñoom ñaar dañoo taxaw si juróom-ñaari fan yi, taxaw ci juróom-ñaari rawxaan yi, taxaw ci juróom-ñaari xudaam yi. Wante nag bis bu ci nekk nag, ci képp ki ko bëgg a xam dëgg, bëgg si jariñu, bis bu ci nekk am na cuuraay bu muy àndal, waaye am na sarax yu mu laaj, ndax tur la woo xam ne du ko jug liggéey ko. Nit mën na ko liggéey gis ci résultat léegi garaawul, fekk yoon bañ ko jox nii, mais nit mën na ci liggéey lim yoo xam ne wala mu dugg ci foo xam ne mën na ko indil jafe-jafe, parce que tur la woo xam ne dafay laaj sarax lool, te kenn waru ko liggéey te xamoo sarax bi, waaye kenn waru ko liggéey tamit te xamoo càngat bi, ndax am na càngat yu mu laaj yoo xam ne ku ci bëgg a jëriñu da nga ko jëfandikoo, waaye am na sarax yu mu laaj yoo xam ne ku ci bëgg a jëriñu da nga ko jëfandikoo. Ci biir nag yoonu kimiyaaw yi ci nekk kenn mënu ko lim, yoonu tabdil yi ci nekk kenn mënu ko lim. Moom mooy tur woo xamante ne mun nga ko liggéey ci benn fan am xaalis bi nga soxla, donte 1 million la. Mun nga ko liggéey ci 3 fan am xaalis bi nga soxla, donte ay million la. Mun nga ko liggéey gën gi bëri nag moom liggéeyam juróom-ñaari fan, ci ku ko xam dëgg juróom-ñaari fan du ko weesu. Ak xaajo bu mu mënti doon, moo xam ci nit koy ñaanal soxlaam, wala alal jooy sàkku, wala matériel, wala lu mu mënti doon, wala looy xëccoo, juróom-ñaari fan du ko weesu. Ci li nga ci ki ko xam dëgg, juróom-ñaari fan yooyu du ko weesu te lu dul sa aajo dafa faju. Tur la woo xam ne nag lii ñu ci wax sax bëri na, waaw, lii ñu ci jot a wax nii sax bëri na, ndax istixraaj yi ñu ci joxe rek bëri na koo xam ne jëfandikoo na tur bi ba tàyyi te xamu ko. Waaye tur la woo xam ne laaj na jàng, laaj na gëstu, laaj na yitte. Képp koo xam ne bëgg nga noppaleeku ci àdduna bii ci kàttanu Yàlla, ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu koom mu la doon sonal, wala wàllum faju xaajo, wala wàllum ñaan Yàlla, tur wii képp doy na pour faj sa mboolem soxla. Tur la woo xam ne bu nit ñëwee bëgg alal mun nga ko ci jox, boo soxlaa xaalis mun nga ko ci am, bu dee dépense nga mun nga ko ci xam, bu dee nit ki dafa ñëw di la di soxlaa mun nga ko ci fajal bi tarfatin xay ni. Te képp koo xam ne xam nga yoonu rawxaan ya ca nekk, maanaam yoon ba nga xam ne ci tur bi képp nga koy liggéey ak doom yi ba rawaan yi wuy si la, yoon woowu yoon wu gàtt la. Soo ko liggéeyee ba rawaan yi xas ba wuy si la, moo xam yàq zatan wala ci ay nelaw manaaman, su boobaa c'est fini, loo soxla rek da ngay yéene ñu dem defi ko, amul sax xaar. Doomam yi nekk lëx taxtiilu, max taxtiilu, xëx taxtiilu, nax taxtiilu, jëx taxtiilu, xëx taxtiilu, dox taxtiilu, amul luñ mënul. Ndax doom bi ci nekk jinne ya koy liggéeyal ak xudaam ya koy liggéeyal ak rawxaan ya, Fu ko waay natt weesu na ko. Waaw, te ku koy jëfandikoo kaaraange ba mu lay defar rek moom tawféex, ndax ku koy liggéey ku la laal yàqu, ku la fexe lu bon yàqu. Kon tur la woo xam ne daal fu ko waay natt ci dayoo weesu na ko. Am na ay cuuraay boppam, am na cangatu boppam, am na zikru boppam, te asraar la, ndax lu waay di sàkku rek am na bunt bu la koy jàngal. Laaj na gëstu nag, di wax nag tamit ne ñi koy liggéey wala boog ñi ko daan liggéey nañ ko gën a gëstu. Ku ko ci xamul tamit dégg ko, bul tëb tëb rek song ko, ndax tamit ni mu amee doole di dimbali noonu la mën a yàqee. Ndax am na ci biir loo xam ne ku koy jëfandikoo te xamoo fa ngay jaar ci xijaab yi, moo xam cangat la ak sarax yi, mun na la lor lor goo xam ne de au lieu mu la nga ca doon séentu yëpp musiba lay mujjee doon ci yow. Kon tur la woo xam ne mët naa bàyyi xel, ismullahil ahzam la ci biir ismullahil ahzam yi. Tur wu mët a mët a mët a bàyyi xel la. Lii nag ak laaye biir la, ak laaye biir la ci tur wi. Te tur la woo xam ne tamit danañ ko dugal ci yoonu Umu Musaa, ndax am na yoon woo xamante ne tur wi boo ko jëlee 913 dolli ci suqabidu, da lay jox turam bee di Daqa Jana. Naa yem foofu rek. Daqa Jana boobu nga xamante ne moom mooy turam bi ko dugal ci Umu Musaa, nga xam ne dafa gaaw lool ci wàllu alal, ndax suqabidu la buñ dolli ci la mu xana jaxadin. Képp ku ko xam, xam yoon wa nga xamante ne moo wér ak nañ koy liggéeyee ak sarax ya ca war, bis bu nekk boo xëyee 25 000 francs da nga ko génne dépense. Te loo ko gën a saxal di ko liggéey, muy yokk xaalis bi bis bu nekk di la ko yóbbul ci 50 000 ba 100 000 ba lu ko ëpp. Mais nag ci kaw nga xam sarax bi, xam nan la ñuy génnee sarax bi, xam cangat bi, xam naka lañ koy jëfandikoo, xam cuuraay bi, xam naka lañ koy jëfandikoo, xam wirdi bi, yoon wirdi bi, xam naka lañ koy jëfandikoo. Bu boobaa loo ci bëgg mën nga ko ci def, kim yaaw la. Ak yeneen yu ñu mënta lim, ak yeneen yu ñu mënta lim, dem na ba ci xamsiina ilaa waaxid. Lii nag ñoo leen ko baaxee woon ci tur bii di la mu xana jaxadin. Ginnaaw des fois da nga toog dégg ñi ñi naan saa waay di waxtaan ci tur Yàlla parce que xamul tur Yàlla. Tey nag dañ leen cofal tuuti ci benn tur Yàlla bii di la mu xana jaxadin. Bu ko Yàlla dogalee tamit dana am yeneen tur yoo xam ne danañ ci indi junj rek, mënuñu see sori, ndax baatin mooy lu nëbb. Lu dem nag ba nëbb, bu demee ba feeñal ko nekkatul baatin, butit la. Waaw, waaw, ak baatineen. Parce que mag ñi moom xam nañ ne am na tur Yàlla yoo xam ne sax ku ko jël tasaare ko moom mar day taali fa nga jëm bul xam. Kon nag lii liñ mënoon a def rek mooy wax ci istixraaj ngir ñi ñu koy jëfandikoo gën a xam tur bi lu mu doon ak dayoom. Waaye istixmaal nag duñ ci sori. Ku mu neex nag ci sëriñ yi mun nga génn wax ci lu bari, naan lii lañ koy jëfandikoo, def ci lii, def ci lële, def ci lële, loolu yow la concerné. Man li ma concerné mooy danañ wax loo xam ne danañ xam wattuloo nit ñi, ñu xam tur bi ne tur bii du turu fowukaay, waaye tur la boo xam ne tur bi fu ñu natt dooleem ak wilaayam ak leeram weesu na ko, waaye tur bii day nuuraani yu la, waaye tur bii tamit ci tur xaqiiqa la, te tur buy dund la, ndax tur la woo xam ne ba jamono jii ñu toll képp ku ko jëfandikoo da nga ci gis sa bopp, ci kaw nga xam fi ngay jaar. Li si des nag, wallaahu axlam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.